VIP people moo bëgg Serigne Saliou, bëgg naa ku bëgg ay mbokkam.
Il faut que Macky Sall xam ne baayam moomul Sénégal. Il faut Sénégalais yi rapport de force boo xam ne ñun Sénégalais yi ñoo koy apporter. Macky Sall respecté ñu. Nous, on n'a pas faim. Ñun duñu ay Sénégalais yu xiif, duñu tooñ, duñu sàcc, duñu fen, duñu njaaloo. Njaalookat yu mag yi xam nañ leen fi. Boo jëlee exemple Youssou Ndour, biiral na jigéenu àdduna bi yépp, mi ngi toog noonu këram, dara fekk ko ci. Idrissa Seck, xam ngeen ban façon nit la. Barki dem boo jaay gis nañu. Macky Sall, on le connaît, il a été accusé par tous les femmes du monde. Barki dem moo njaay gis ngeen yaa yoo Macky Sall, chéri yaa Awa, chéri diw, chéri diw, tous ces imbéciles de 7 ans. Ñu ne ñoom déedéet, du ñu may Sénégalais yi jàmm. Lan la ñuy def? Dañuy jël benn espoir bi nga xam ne moom la Sénégalais yi dese, muy Ousmane Sonko, ce jeune, notre espoir, notre futur. Ngeen ne da
Macky Sall, yaakaar naa Macky Sall mësul gis manifestation, waaye ragal naa bi yoon dina gis lan mooy manifestation, ndax seen projet de loi yi saay-saay yi nga xam ne moom la ñu bëgg a jàllale à l'égard de Ousmane Sonko. Billaahi, bu yeboo ñu xam ne Ousmane Sonko kenn du ko laal. Macky Sall jéem na def loolu rek, mooy dina gis lu mësul gis ci àddunaam. Bu fekkee ne dafa bëgg Sénégal tàkk ba jeex tàkk, kon dina gis Sénégal tàkk ba jeex tàkk. Te famille religieuse yi, sëriñ si, bis bu ñu seetaanee lii am, ñoom it dinañu dégg lu ñu mësul dégg ci seen.
Soppe Serigne Babacar la.
Borom VIP people moo bëgg Serigne Saliou,